Am mbégte mu rëy tey ci jataay bii ñu ñëw ànd fekk Serigne Moustapha Guirassy, di ko xam ne naka jekk miin na dëkk bi, miin na yoon bi lool, di taxaw taxawaay yu am solo ci wàll gii nga xam ne moom ngay soññee waxtu wu ne, muy wàllu xam-xam, mu yàgg ci taxaw. Sa liggéey bii biñ ko tàmbalee it daan nañ ci jokkoo ak moom, daan nañ ci jokkoo ak moom bu baax ci waajtaay wi ñuy tëral tëralin yëpp, ndax jàngukaay bu mag la yoroon, xarañ ci lool itam. Tey nag mu ñëwoon fi ci ndigalul ay kilifaam ngir di la yëgal si jataay bu am solo boo xam ne sab jataay la, ndax jataay bu alquranul karim la, jataay bu ñuy terale ñooñ quran alquran la, jataayu sëriñ daara yi la. Te kon yaay sëriñ daara bu mag bi, ndax alquran mooy alali sëriñ bi, mooy léppam. Daaw ñu defoon ko, mu doonoon jataay bu am solo, daje woon ak mboolem sëriñ daara yi, waxtaan ak ñoom, déglu leen, ñu wax seen lañ bëgg, ñu am dige yu ñu fa dige woon. Yàlla dogal nag ñu dem ba waxtu woowu di dellusiwaat, mu ne bala ñoo tàmbali si boobu bis boobu dana def ni nga xam ne noonu la defoon daaw. Boobu Cheikh Oumar Anne moo fi nekkoon, ñëwoon fii yëgal si la ko, waxoon la ko nga taxaw ci taxawaay ya ngi ci taxaw. Te Yàlla dogal moom mu yor liggéey boobu yi, mu ne kon nag day ñëw yëgal la ko, sàkku ci ndigal, sàkku ci ñaan ci ndigalul ay kilifaam, ndax alquran daal képp ku koy teral wala ñooñ alquran yaa ci jiitu, waaye yow la koy defal, ndax ñooy sa njaboot. Képp kuy teral borom xam-xam wala muy teral xam-xam, day mel ne yow la cay wuutu, ndax moo loolu mooy sa tool boo xam ne ci ngay xëy waxtu wu ne. Ñu lay seedal nag moom ak cant ci taxawaay yooyu ma wax yi jiitu woon ci ànd ak noonu ci liggéey bi. Waaye bi Yàlla dogalee ñu dénk ko liggéey bi itam ci ndigalul ay kilifaam, yitte yu am solo muy taxawaay boo doon bu bokkoon ci waajtaay wu njëkk woow yi, muy li ñuy tuddee école Touba, ngir daa école yi fi nekk yëpp ñu nos ko, waaye seet li nga xam ne manqué woon na te mënu cee ñàkk ñu dugal ko ci, mu njàngum diine, ndax dëkk bi moom léppam diine la. Doom Sénégal yi it Yàlla dafa dogal ñuy niti diine, kon ku leen di jàngal diine mënu caa ñàkk wàll. Ñu am lu ñu waajaloon nag ci dëkk bi ci sa liggéey bu màgg bii mu aju ci moom, waaye da ko daal di def nañ ko bëggee, muy joxe ci ndigal wax ne nañ ko jëfandikoo, te mboolem école yi ne ci biir Touba nañ jëfandikoo loolu. Waaye ñi nga xam ne ñoo fi nekkal fi li mu jiite itam, nekkal fi ngóor gouvernement bi yor wàllu njàng mi, nañ ko ànd ak ñun, ñu taxaw ci taxawaay ya ba ni nga ko bëggee ñu mën koo jëfe noona. Te loolu njariñul askan wi rek la, te waajtaay la boo xam ne jàpp nañ ne benn gox moomu ko, benn dëkk moomu ko, waaye askanu Sénégal a ko soxla. Waajtaay bi loolu lañ ci séddoo woon, dañoo càmbar njàng mi, xool li ci manqué te mënu cee ñàkk, ñu fexe kem kàttan dugal ko ca, waaye nag di ko gën di yokk, di ko gën di yaatal, di ko gën di dëgëral ba nga xam ne daal dana mel na mu war a mel. Loolu daal moo doon ay tànkam tey, mu ne ma ñu boole kooku jiital ab siyaaram. Waaw, ok, waaw, ànd ak soxna maam xarit moom itam nga xam ne moom moo koy taxaw di ko jàppale ci wàllu googu bu baax a baax.
Di la ziar bu baax, alhamdulilah rabbil alamin, sant sunu borom, alhamdulilah, sant ko bu baax, ndaxte li yombul, wante borom bi yombal na ko. Alhamdulilah, mu nekk jotaayu lislaam, jotaayu alquran, jotaayu këru daara. Te lii sunu tànk mooy président de la république yebal ñu fi ak premier ministre am ci turu gouvernement bi. Bis boobu, ni ko sëñ bi waxee sànq, mu nekk bisu alquran, bisu lislaam. Te sant sunu borom bi état wu Sénégal demee bu gis ni école ni mu meloon nekkul di defar suñuy doom, te su yàggee ñu jàpp école googu rek, xëy na li mu yàq dina rëy lool, te xëy na mu nekk ay rëccu-rëccu. Ba tey jii alhamdulilah mu nekk troisième édition, ñu bëgg jox jëmm lislaam, jox jëmmal, gën a jëmmal lislaam, jëmmal alxuraan, jëmmal daara yi. Moo tax mu nekk bis boo xam ni daara yaa ko moom. Sénégal ak état bi ni mu meloon, jigéen ñi am nañ seen wàll, enfants yi am seen wàll, ku nekk am na bisam. Wante nag daara yi musuñu am bis boo xam ne journée boo xam ne dañ koy célébrer au niveau national. Mu nekk bis boobu, wante dafay nekk point de départ bu am solo, tàmmali bu am solo, ubbeeku bu am solo. Moo tax état bi def lu mel noonu, wante def su ko defee tamit légitimité bi yéen a ko koy may, ndaxte yéene gi lu muy mën a rëy rëy rëy, soo leen fa teewul, seen baat egg fa, jëmmal bis bi rek, du ñu am lu ñu bëgg. Moo tax bis boobu ñëw fii sàkku ci yéen ay ñaan ak ndimbal, Sàkku ci yéen ngeen jëmmal bis boobu. Xam naa ni sa jot doo ko am, xam naa ni yéen bi diis na lool, wante say représentant ak ñoo xam ni mën nga leen fa yebal, ñu xam ni Touba teew na, ñu xam ni teew ngeen fa, ndaxte kat réew mi yéen a ko yor, réew mi kenn mënu ko defar te jaarul ci yéen. Te école foo xam ne fa la ñuy tabaxee doomu aadama, lu jar a bàyyi xel la, lu jar a bàyyi xel la. Te xale yi dañ leen war a yar. École nu mu mënti dem, maternelle ba ci kaw, war nañu jàng diine, war nañu fonk diine. Te daara yi nag ñoom dañu nekk ci taxawaay boo xam ni ñooy yar, di yar ruu, di yar tamit xelu nit, di yar jëmmam. Donc daara yi dafa am taxawaay bu am solo boo xam ne am nañ ko. Wante daara joo xam ne tamit dafa war ubbeeku, ndax àdduna day dox, jamono day dox. Kon tey jii bërëb bi ñu nekkoon, ñoom ñoo war jël seen place, ñoom ñoo war a toog seen place, ñoom ñoo war a yor système éducatif bi. Daara dañu war a jël seen place bu baax a baax a baax. Kon bis boobu président ci boppam day ñëw ak gouvernement bi, ñu doon sàkku ci kilifa diine yi, borom daara yi, ñu mu nekk occasion boo xam ne nañu waxtaan ak chef de l'État, waxtaan ak gouvernement am, lépp loo xam ne mbébétu borom daara yi la, mu ñu am yaakaar ni bis boobu dina mën a saafarawu. Ndaxte problème mu tool dinañ koy wax, ku am daara rek am nga problème mu tool, ku am daara am nga problème pour liggéey, formation professionnelle. Bis boobu ñooñu ñëpp dañ leen bëgg indi pour ñu dégg lan mooy mbébétu borom daara yi, naka lañ leen di mën a jàppale pour liggéey gi nga mën gën a mën a jëm kanam. Kon sëñ bi ñëw sàkkuwaat ñaan ci yéen, ndimbal ci yéen, tàllal suñu loxo ngeen jëmmal bis boobu, ndaxte bisu lislaam la, bisu alxuraan la, bisu daara la. Ngeen jéggal ma ci kàddu yi, macha Allah, di leen sant bu baax a baax, jërëjëf.
Lii rek leen ko bëggoon a dégg. Jërëjëf, jërëjëf. Dégg nañ kàddu yi bu baax a baax a baax a baax, xam nañ jublu gi itam, ba tax na am nañ mbégte mu rëy, te itam suñu yaakaar dolli ko na bu baax a baax. Li nu bëgg te mën nu ko ñàkk it, sa jotaay bi tax na su xel gën cee daal, ndax bis boobu nga wax, fa tabarakallah, bis bu rëy la, bu yaatu njëriñ la. Kon incha Allah sëñ Amadou dégg na ko noonu, ni nga ko waxee rek daan ko defee, ni noo bëgg nu taxaw ko nag, noo bëgg nu taxaw ko ni rek daan ko ci taxawee, daan ko ànd ak yéen incha Allah. Loolu moom fa tabarakallah su ko seet na guy. Waaw, dégg na ni nga wax bu baax a baax a baax. Fekkoon na nu xam taxawaay bi sax ba noppi, waaye nag kaddu yi gën na ko leeral. Dégg nañ ko bu baax, suñu yaakaar dolli ko na, suñu xel gën na dal. Jërëjëf, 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 jërëjëf. Incha Allah ni nga ko bëggee rek daañu ko ne defee incha Allah suñu kem.